Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dem gi Macky Sall demoon démb ci dëkki diine yi ci réew mi, ci la L'Observateur xëy dikkaat ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne bésub démb bi tombeek tëccal burdu bi taxoon ñu bari ci askan wi joxonte woon daje ca Tiwaawoon ngir fekk ko, dafa daje te bés bi président Macky Sall demee di siyaare ji ca Tiwaawoon, moom ak délégation bi mu àndaloon, ñu ràññee ci premier ministre Amadou Ba. L'Observateur mi ngi ñuy xamal it ne ca Tiwaawoon fa la ñu njëkkee, xalifa ba Serigne Babacar Sy Mansour dalal leen. Ba ñu fa jógee dem nañu Njaasaan laata ñuy dem Kaolack, fa la ñu fanaan. Midi moins 5, yéenekaay bi nee nañu ci la délégation gouvernementale bi dugg Tiwaawoon, ca bopp ba président Macky Sall, Amadou Ba, Antoine Félix Diome, Abdoulaye Daouda Diallo, ministre Pape Amadou Ndiaye ak député Abdou Mbow. L'Observateur ne nañu ñoom ñëpp nga woon ca délégation ba. Fa la président Macky Sall jàppee ci loxo Amadou Ba, dénk ko xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour. Nooneet ni la ko defee ak xalifa bu Medina Baye. Soleil national nañu Tiwaawoon teeru na Macky Sall, dalal ko ak cir bu mat sëkk. Enquête dina kay nañu Macky Sall présenté na xalifa général des Tidianes équipe de campagne bu Benno Bokk Yaakaar bi, ba sàkku ci kilifa diine gi mu ñaanal leen ngir ñu am ndam. Suur soi nañu xawma gan gàmmu de, waaye gàmmu ren gi moom ala daw mi ne ci waa Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin bind ne Macky Sall tàggatoo na, tàggu na Tiwaawoon, tàggu na Njaasaan, tàggu na it Thiénaba. Journal Bés Bi Le Jour xëyee kàddu Macky Sall yi mu wax démb xalifa bi, mu di: "Dama bëgg nga ñaanal kii di Amadou Ba ngir soo fi jógee mu wutuma ci bopp réew mi." Li ko xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour tontu mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien, mu di dinañu ko ñaanal ngir mu falu. Point Actu ak journal lay fo jànge ci ne Serigne Babacar Sy Mansour woote na Amadou Ba. Macky Sall def na tournée tàggatoom ba noppi jaare ca baataral campagne Amadou Ba. Journal Les Échos moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk. La Tribune nañu Macky Sall ca Tiwaawan, Amadou Ba la doon campagnal. Les Échos jëlaat kàddu gi di ñu wax ne moom président Macky Sall, mboolem ci kër yi dina yi mu demoon démb, fu mu ca dem sagal nañu ko, sant nañu ko. Xalifa général bu Thiénaba nee na ko président bu baax nga. Sang bu tedd ba ca Tiwaawan di Serigne Babacar Sy Mansour, Les Échos nee nañu dogu na ci Amadou Ba doon futur président bu Sénégal. Vox Populi nañu Macky Sall moo fa jaar, moo sol aw dàllam dugg ci kër yi diine yi ci réew mi ci gàmmu gi, doon tàggatoo ak doon xàllal Amadou Ba yoon wi. Taxawaayu VRP di voyageur représentant placier moom la Macky Sall taxawee démb ci candidat bii di Amadou Ba. Moom Amadou Ba mi candidat bu Benno Bokk Yaakaar, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne jigéen ñi ci Sicap Liberté, ci njiital seen leader politique bi di docteur Fatou Ndiaye Deme, directrice générale Pharmacie nationale d'approvisionnement, àndandoo nañu jël engagement bu mag ngir jàppale candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ngir mu am ndam ci élection présidentielle yi 2024 yi. Docteur Fatou Ndiaye Deme ak ñi mu àndal nee nañu vision bu président Macky Sall dara ump ci Amadou Ba, ku am solo la it ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Fu nekk ci réew mi moom Amadou Ba dugg na fa ngir défendre plan Sénégal émergent. Moom mi jiite Pharmacie nationale d'approvisionnement di docteur Fatou Ndiaye Deme, L'Observateur nee nañu rafetluwul ni Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao doxale. Dox na it bu baax a baax ci kaw Mahammed Boun Abdallah Dionne mi génn ci coalition bi ba fel yoonu boppam, sampum dëndëm ne dafay doon candidat. Mouvement pour l'émergence et le développement, njiitam di Cheikh Ndiaye, inspecteur du trésor la, mooy it coordonnateur de la direction générale de la comptabilité publique bu trésor. Journal bi nee nañu ci seen ndajam keroog ma woon ci Ndofane, dellu si waat nañu ci tànn gi président Macky Sall tànn Amadou Ba, samp ko ne candidat. Nee nañu mooy li war, mooy li jaadu, ndax dina wéyal projet yi ñu sumb ci réew mi, lu ci mel ne plan Sénégal émergent, waaye dina aar suñum réew ñàkk ko ba ñu mucc ci yenn yi ñuy dégg ci sous région bi. Région bu Njaaréem, Libération xëy na di ñu xibaar xibaar bu yéeme bu fa am. Yëral xët mu njëkk journal bi. Mbay Jaxate ab dawalkatu Jakarta la bu amoon 23 at. Yéenekaay bi nee nañu ay wuyu ñoo ko piégé, ootal ko ba mu ñëw guddi, ñu jamat ko ay paaka ba mu faatu, ñu sàcc motum yóbbu. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.